À vous, mes très chers internautes, je suis ravie de vous retrouver. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, man Khadija maa leen di présenter seen émission Chaînon Manquant fii ci CCD TV. Alors, sans plus tarder rek, dañuy daal di jox suñu invité bi mu présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Khadija, maa ngi lay nuyu, di leen jaajëfal ci seen teewaay yu rafet jile. Donc ni awma seen rafetaay, dañuy fëj xasiri rek di when is back, di jéem a essayer rek di leen nuyu, di leen ziar. Gannaaw loolu nag, man benn tur bu ñàkk solo rek laa am, te mu muy Doxandéem Art. Ñu xamee ko ci dox ànd dem. Bokkul ak nag ñeneen tur yi nga xamante ne moom lañ ko xamee, te ñu bëri dañu naan doxandéem moom dof la. Ma ne leen wuyoo naa ko ba pare, ndax bu ñu nee doxandéem moom dof rek lañ koy signifier, parce que li mu nekk koo xamante ni xamu fi kenn, ba mu nekk koo xamante ni benn esclave la. Waaye doxandéem daal nekk lu dul dox, te wàllum dox ba lu yiw la ca àndal. Ànd bi nag moom mooy képp koo xamante ni bëgg na ko rek day ànd ak moom. Dem bi nag moom mooy xool fu loin, ndaxte dafa am sang bu tedd mu ne woon xëcc bu dul dakk jarta yàq ay nelaw, dama xëcc rek te incha Allah day baax. Ñun nag moo tax ñu tuddee boobu suñu tur Doxandéem Art.
D'accord, Doxandéem, léegi, est-ce que mën nga ñoo wax lan moo tax nga choisir tur boobu noonu te mu am yeneen tur yu ci gën a nekk?
Waaw, tur boobu nag daa fekk ni dañ ma ko tuddee, ndaxte ba may am l'âge de 7 ans ma nekkoon ci art bi. Sama benn sang mu nekk sama nijaay, sama xarit, sama soppe, mu tudd Ousseynou Diop Doxandéem, war ngeen koo xam. Ousseynou moom nag moom ma jox tur bi. Ñu àndaloon tamit ay prestation ma doon def, ma nekkoon ndaw, ànd ak tamit cellule des cadets bu Daahiratul Moustarchidine wa Moustarchidaat. Am benn sang bu tedd bokkoon ci jury, mu ni ma: "Yow doxandéem nga rek." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ni ma: "Ah, prestation bi nga fa joxe, dof nga rek." Mu ne ko: "Waaw, man wuyoo naa ko di dof bi nga may wax, wuyu naa ko te dama cee fier." Mu ne ma: "Gis nga li may waxati, doxandéem nga." Mu ne ko: "Kon pourquoi ma jël pas doxandéem bi yokk ci art, mu ànd ak l'ensemble des arts."
Léegi, ginnaaw ba nga ñu waxee tur bi fu mu jógee ak la moo tax nga choisir ko. Léegi yow mën nga ñoo wax ñaata façon art ngay def?
Waaw, art yi moom ndeysaan dafa bëri, waaye man dama cee jël li nga xamante ni moom mooy way, mu nekk chanson, ak li nga xamante ni moom mooy slam ak théâtre muy comédie. Ñetti yooyu lañ jël. Nam aar yi nag bëri na, am na yeneen ak yeneen, waaye yooyu yegg seguñ ca. Nañ jël ñetti yooyu basé wu ci ba keroog incha Allah Yàlla di sotti lépp, ndax mën naa sotti lu ne.
Yàlla baax na.
Incha Allah.
Léegi nag du ñàkk am benn boo xamante ne ci nga gën a concentré, wala bu ma naan daal mooy sa favori.
Waaw, muy slam. Man moom slam moom dafa nekk sama xol ba pare. Ban gannaaw théâtre nag, naam théâtre ak way laa njëkkee, mais slam dafa ñëw rek daal di dugg sama xol ne dafa jóge, mënuma ci dara nag, ndax ñëw na ma bàyyi ko, bàyyi ko ba ni ah, waaye nu ma ci mën, dee na sama xol ba pare te ma ko cee bàyyi rek. Loolu dong la ba mu tax moom laa ci gën a favoriser. Moom moo nekk li nga xamante ni moom mooy l'art de déclamer, l'art de slamer, moo tax ma jël ko man.
Alors, dafa mel ni ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Su ko defee ñu daal di dem xooli benn élément, daal di ñëwaat. Yéen a ngi ba tey ci seen émission Chaînon Manquant fii ci CCD TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu waa CCD TV, di rafetlu émission bi ngeen di def tey. Nag ngeen laaj ma si koo xamante ni boo leen ma laajee si moom damay sawar, muy Ndeye Ousseynou Diop, ndax moo li ma xam si moom bëri na trop, ndax nit ku baax la. Avant tout damay nuyu ki nga xamante ni moo tax maa ngi Ndeye Ousseynou xamante, muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Maa ngi koy nuyu bu baax, ndax moo tax maa ngi Ousseynou xamante, lii lépp moom la. Ousseynou nag nit ku baax la, dëgg fa Yàlla, ndax jour bu mu ñëwee suñ ko naan: "Naw Sarr, damaa bëggoon defar benn tur, damaa bëggoon nga bokk si." Ma koy: "Ousseynou, yow mi engagé nga de, xale bu ndaw naa da ngay defar ay tur." Mu daan ne: "Waaw, boo bëggee daal nga ñëw bokk." Maa ne ko: "Ah, naa bokk de, waaye xam naa ne du dem fee, ndax yow xale bu ndaw nga ngay defar ay tur." Waaye bu ma si duggee ba léegi, fa dëgg fa Yàlla, réccuwuma ko, ndax xam naa ne moom ku am engagement la te gëm na li muy def. Xam naa ne moom dina si am dara, ndax dakaa gëm. Bu dee nag da ngeen wax nag ma wax si moom, Ousseynou moom lu baax rek laa ko xamal, ndax ku yaatu la. Nit ku mu jël dalay def comme boppam, ndaxte am na benn jour ñu def rii ba si yàgg rek am ñaar ñu ñëw, ñëpp ñëw ne: "Waaye Ousseynou, yow ñii ñan lañ? Yow booy def dara doo ñëw nga tàggu." Mu daan ne: "Nañ leen rafetal rek ñun, ndax ñun ñëpp benn lañ. Nañ leen rafetal ndax ñun ñëpp benn lañ." Loolu rek laa xam si moom. Li ma xam si moom sax bëri na, waaye munoo wax lépp daal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Xam naa mbokk yi ñu ngi leen ziar, di leen baal ak Di rafetlu seen émission bi ngeen def, di koy organisé muy waa CCD. Xam naa boo leen ñu waxee nag ñu témoigner si Doxandem Art, dina nekk si lu ñuy sawar, ndax moom dafa nekk jeune ba pare am talent. Mu nekk koo xam ne dafa bëgg wàllum art, soo ko xoolee rek xam ko, muy si wàllum way bi, si wàllum salam, si théâtre. Te mu nekk nit koo xam ne dafa baax, yaatu. Man mii sax mën naa ba ma ko xamee yàggul, mais la première fois bu may wax naan ñëwal ñu dem répéter, genre mu ne mais xale bu ndaw bi nan la mën a amee initiative, ñun dañuy jiite ni dañuy répéter, alors que ni mi ngi nekk ku ndaw. Après ba ma demee ba dugg si biir, si laa xam ne nekk na jeune, mais li muy def da koo bëgg te da see am talent. Mu nekk koo xam ne nag nit ku baax la, yaatu, ba nga xamante ne yàggul, mais comme gis rek dalay boole si boppam, am talent, nekk jeune bu ambitieux.
Mu ngi mel ni nag ñun ñëpp ñoo gisandoo témoignage yi, am na solo, macha Allah. Après dañuy bàyyi rek Doxandem moom mu wax ñu xalaatam ci li ko xaritam yi waxal am.
Contentement rek ak bég. Ah, te gis naa ni ñoom it dañoo baax rek, parce que ku baax rek moom mooy mën a waxal moroomam. Gannaaw nag ñoom ñoo gis ne man dama baax, te man maa ngi jéem naan ay waay man tabarkala li may def yëpp. Ñoom prince nag dañu may mere ndax répétition yi, mën leen ngir Yàlla régler leen, def leen nii, def leen daal di leen gëdd, waaye lépp bëgg rek ñu baax ba lépp rek bëgg lépp taxaw normal ñu def lépp. Ñoom nag dañoo bëgg te ñu nekk ñoo xamante ne ñu engagé lañ, te fépp fu ma leen woo ñoom it ñu ni ñoom duñ ci tàyyeel, dañ ciy ñëw ba mu jeex tàkk. Ñoo ngi ànd ak man ba mu jeex tàkk, ñoom la ñuy wax. Man leen waa léegi ma jox leen benn exemple sax, ne leen waaw, bu ma leen waxoon ne leen dama leen def sumb gaynde, ne leen jaar leen ci ngeen jóge Yëmbal dem ba croisement, naan ay dof lañ, di ngeen ko def? Mu ni ma ñun de engagé nañ ba pare. Kon xam ngeen ni ñooñu tamit amuñu awma seen fay, parce que ñoom engagement bu ñu am rek moom moo tax. Gis naa tamit défaut yi, moom mooy défaut bu ñuy wax ne man dama am na ci fu ma gaawee mer. Naam nag mer moom prince mu xaw a nekk jikkoy njóobeen bi la. Waa jikkoy njóobeen bi il faut muy juga yëngatu, waaye bëgg rek moom mooy dañuy naan mënuma lii. Man dama naan ku mënul lii tamit daa fekk danga kaa bëggul mën, ndax dafa am benn kilifa te mu muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, mu ni mënuma mënuma amul, da ngay jéem rek engagé, boo engagé wee da ngay mën, ndax de boo nee yow mënuma, faiblesse day ñëw. Boo commencé ne mënuma rek, faiblesse day ñëw, te faiblesse boobu noonu boo ko jëlee rek maanaam du am dara. Te il faut rek ñu jël li nga xamante ni moom mooy gëm, gëm-gëm rek ngay mën a demee ci lépp, courage ak compétence.
Voilà, leer na nañ te yow sax yaa ko waxal sa bopp. Dem nga ba laaj leen ne ndax ñoom boo leen waxee ñu déguisé wu en sumbu gaynde nañ ko def. Léegi yooyu yow xam nga yow yaa ko def si ñoom, parce que yow yaa leen def, yaa def seen bopp le fait que ñoom dem nañ ba engagé ba pare, gisatuñ dara loo xamante ni mën nga leen ko sant te gisuñu ko. Te mer moom, comme ni nga ko waxee rek, mënul ñàkk, nit ku nekk ak voilà sa point faible mooy loolu. Léegi man sax dama la fàtte woon laajte question moom importance di bañ commencé ba tey. Yow, est-ce que da ngay jàng?
Waaw, man moom damay jàng lycée El Hadj Ibrahima Diop lay defee, mu nekk lycée d'excellence. Ma war a demit def classe troisième, incha Allah rabbi. Ah, dañoo nekk ndaw joo xamante ni nag am naam teel nañoo dugg, mais dañoo nekkoon ci arabe bi, moom moo yeexal français bi, mais ñoo ngi ci gën a engagé. Te nekkul tamit dañoo nekk ci jàng bi kese, parce que dañuy defaale formation, defaale taxaw ci fii, taxaw fee, parce que ñun moom dañoo bëgg nekk femme d'affaires boo xamante ni 12 métiers lay am. Ñun ndax dañoo engagé wu lool rek, parce que dañoo njëkk a ndax Seydi Mouhamadou Moustapha moo ñu yar ci péncam ne ndaw moom da ngay gën a njëkk a jël sa responsabilité rek bala ngaa màgg. Ñoo tax ñu jël suñu responsabilité bala ñoo màgg ci lépp.
Loolu de moom mooy sens de responsabilité dëgg. Le fait que nga ne yow léegi, est-ce que des fois tamit du am impact ne li ngay boole jàng bi ak art bi ngay def yooyu noonu?
Waaw, prince nag def am na, gis nga nit ko boo bëggee dara da nga koy def, mais gis nga dafa am naam nag ba tey man ci am difficulté, ndax da ngay gis ñu naan la, ñi naan la bàyyi aar bi, ñi naan la defal lii, ñaan naan topp sa jàng bi, mais li nga bëgg la, li nga bëgg da nga koy def. Jàng bi nag moom moo njëkk priorité. Man loolu laa leen wax chaque jour, mën leen gis nga bala ngaa def dara da ngay jàng. Boo amul moyen ba sax si orchestre boo fi dugg, boo amul moyen, boo mënul jàng, moyenne 11 jëm kaw boo ko amul doo dugg ci orchestre bi. Man loolu laay def, may engagé wu ne leen lii boo amul moyen doo mën a dugg, te boo nekkul élève d'excellence doo mën a dugg.
Ñi nga xamante ni jànguñu tamit, seen métier tamit dañ cee war a am professionnel, nekk travail, nekk koo xamante ni ku jàmbaar la, nekk koo xamante ni yow fépp fu ñu la mënti woo da nga doon koo xam ku engagé nga. Mu ni lépp loo xamante ni bala ngaa def dara daal, da ngay nekk ndaw boo xamante ni ku engagé nga, moo tax nga mën a bokk ci li nga xamante moom mooy orchestre bi.
Waaw, dëgg la moom, il faut nga am engagement dëgg pour mën a boole yëpp. Mais tamit du ñàkk ne ba nga décider ne da nga dugg ci art bi, en même temps boole ko ak sa jàng, du ñàkk ne am na kenn ko xamante ci sa famille wala ku la proche ne voilà, dina la xaw a kii daal, ne la mënoo boole ñaar, da ngay choisir benn yooyu noonu. Amoo genre difficulté yooyu?
Am na kay, am na moom, am na ba léegi sax am na. Waaye xam nga li sama sang bi di wax, dañoo ne gis nga ndaw boo nekkee fii, àdduna dalay soxla, li nga xamante ni mooy bakkan soxla la. Yaay xool nag ban nga ciy def. Ñetti chemin la: bii àdduna bi nga xamante ni moom moo lay jaxaseeg seytaane, bakkan tamit di la soxla ci yenn yi, waaye tamit am benn yoon bu jub, te yoon bu jub boobu bala nga faa jaar da nga am difficulté yu bëri. Mu ni ndaw nag bala ngaa am dara da ngay am engagement bi. Man nag naam am naa ba léegi ñu naan ma bàyyi art bi, bàyyi art bi, toppal jàng bi. Ma ni waaye gannaaw topp naa jàng ba pare, dama ciy am difficulté. Ma xam ni lépp lu may def dama koy def ba pare, bu jàng bu ñëwee ma wane ni am naa moyen bi, ma jàng, jàng bu ñëwee ma jox ko gëddëm bi mu war a joxe. Art bu ñëwee tamit nga xam ni benn temps bu ndaw la, du ma ci jël temps bi nga xamante moom moo ci bëri. Dama naan comme ça chaque dimanche wala chaque quinzaine ñu ñëw répété lu ndaw, loolu duñ ko bëri, ci des ñëpp ñu jàng ko, li nga xamante ni moom mooy wane ni dañ koy jàng. Loolu la, mais duñu jaxase bi nag naa am na ba tey ni ñuy difficulté, mais gëm-gëm la rek, dañuy am gëm-gëm bi rek daal di ci taxaw, incha Allah.
Donc comme ni ma la déggee kon, temps comme yéen temps bi ngay def ci jàng boobu, temps boobu moo ëpp kon temps bi ngay def ci art bi. Comme day mel ni yan jour ngay choisir pour genre dem fee bàyyi jàng bi noonu, wala kii daal temps libre yi ngay am?
Waaw, temps libre nam nag man moom sama dund, man dama naan sama dund bëgguma temps libre, parce que bu ma amee temps libre rek dafay am lu ma jaxasoo, dafay am kon ba bu ma amee temps libre rek day mel ni dafay am yenn ñu may woosi, te bëgguma yooyu. Moo tax sama temps libre, man temps libre du ma ko am. Dimanche laay am. Dimanche dama naan leen ñëw leen ngir répété. Bu dee dimanche amuma ko, ma ni bu école ibbee mën leen yéen ñi école ibbi na nangam, kon commencé leen ngeen jàng, bu kenn bàyyi sa jàng. École ibbee nag moom, bu dee samedi bi ci suba ci dañuy ñëw répété ba midi, après mu pare ci mu nekk ñu lycée El Hadji Ibrahima Diop, parce que damay ànd ak ma di leen séentu, nga xam bu ma tegee sama jàng rek, boo ma defee benn jàng bu ndaw ñëw répété leen ci foofu lañ koy répété wee, ñoom ñuy ñibbi, après man ma continuer dem jàngi. Noonu la benn temps bu ndaw. Bu dee fête bi na nag ñu jël mercredi ak dimanche prince. Te ren nag dañ koo jël mercredi parce que damaa am tamit formation yu may def, moom moo tax ñu def ko mercredi. Te amoon na tamit sama benn jum boo xamante ni dafa dem benn vacance, moom moo tax ñu amul lu may jàppale, mais tamit ñoom ay jeunes lañ, ñu ñëw ma dima jàppale ci programme bi.
Léegi nag dégg nañ la, réponse yi neex na trop, macha Allah, mais du ñàkk na yow am nga idole, ndax nit koo gis am na idole. Léegi nag damaa bëgg nga wax ma sa idole ci musique bi, ci slam bi ak en même temps ci théâtre bi.
Waaw, bu dee idole bi nag moom may dem, bu dee slam bi moom man Malika, parce que moom moo nekk Afrique du Sud, mu nekk benn slameur bu mag. Ñoom moom ci sama idole la moom, ndax dama koo bëgg, ndax li muy slam aussi nekk musulman boo xamante ni lépp lépp dafa correct, parce que dama bëgg man femme d'affaires, femme boo xamante ni dafa jàmbaar ci li muy def, te moom slam bi ci lay gën a taxaw, am fulla ak fayda ci li muy def. Bu dee wàllum comédie bi nag ak chanson bi, damay jël rek man déposer ko ci sama nijaay, ndax man lépp lu may def dama naan nijaay moom la, ndax moom def ma ba ma mel nii. Donc moom lépp laay déposer. Comédie bi moom dama koy jox lépp, way bi sax prince mu yëkkati voix bi ne ma eh jëlal, par force da nga koy def. Naam nag dañuy def tamit wayu arabe, parce que wayu arabe laa njëkkee di def, ànd ak musique arabe bi ñu njëkkee ko. Wayu arabe moom soxna Binta Thiam rek lañ ciy dal di jël, ndax moom mooy voix d'or bi, ñu ànd ak moom. Loolu la ñuy daal moom. Mais bu dee ci wàllum vie bi moom, sama idole moom sama yaay la. Waaw, sama yaay moom daal mooy sama idole ci lépp, incha Allah.
Am na solo. Léegi nag ñu daal la bàyyi nga def sa mot de la fin waaw.
Ah, mot de fin bi nag naam du dina xaw a am benn déflation, ndax man aayuma sama ndaw yu nempant yi daal, ñoom ñu ñoo ñëw gannaaw. Xanaa dama leen jox ñoom defaral ma mot de la fin, ñu dooral ma ci Cheikh Seydi boo xam ne Moustapha Sy mii nga xam ne amuñu ku dul moom, moom mi ñu tax ba ñu mel nii, moom rek lañ ñuy dooral. Bu ko defee su ma paree dooral ko benn slam bu ndaw, tëjee ko, incha Allah rabbi. Nempant yi pare ngeen.
La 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 Cheikh Moustapha Sy Demba Xure jàmbaar ji, Cheikh Moustapha Sy Demba Xure jàmbaar ji, jàngal nga ñu, yar ñu, xamal ñu suñ diine, jarama Si Demba Xure jàmbaar ji, wan nga ñu yoon ba duñu mësa torof. Si Demba bu maam Cheikh ak soxna Sofiyatu dem na la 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 mësa torof. Si Demba bu maam Cheikh ak soxna Sofiyatu dem la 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 la.
Yow mi doonu suñu maam Seydil Hadji Malick, yow mi doonu suñu maam Khalifa Ababacar,
Yow mi doonu sa baay Si Ahmed Tidiane Sy.
Mbër maa ngi nii Bakary Karaman si buna.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
Yow laa ñu gëm, yow la ñu bëgg si Demba, suñu xol yi yaa ci ne si Malick la ñu gëm. La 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 la.
La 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 la.
Yaa nekk suñu xol, nekk suñu xel yi, suñu gët yi, yow rek la gis si Malick. Yaa nekk
Suñu xol, nekk suñu xel yi, suñu gët yi, yow rek la gis si Malick. La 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 la.
Pencum wareef raflewul mindeef, rawatina ay ndaw kon te yëf xanaa kawteef. Ku war a yennu bu yennuwul boobu yen wàkk jomm te ku yeyewul sa ndando. Yaa ngi dund, yaa ngi noyyi, waaye dégg nga bu yaakaar juddoo, ku yaakaar wul ni Yàlla, waaye ki ñu yaakaar ndax moo amee sa su yen yen wi. Bu lépp ne selaw, xel yépp dañuy dojëb ci yow, kon fa bul ci daw ngir bokk ci ñay raw. Bu ma waxee loolu daf may fàttali góor ga, waaw, suñu maam ja, maam Babacar Sy, Khalifa Ababacar, bonnet carré, bon et jamais effaré. Venez, entendez, adorer Serigne Babacar, aimer, louer, magnifier le machallah, car Ababacar, emballé Bakar, héros souriant, sauveur multipliant grandeur sous-régner, le père de Mansour et Jamil. Zamdira, Babacar du wengal, du sengal, du jengal. Bamba dira, Babacar day sargal, day sagal ci day yaatal. Dama ko bëgg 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 mais wuma ko si, ndax dafa taaru ni asamaan si, yaatu ni suuf si, koo koy sang si, góor gi ki mat ki ki tax ba ñu doon ki ñu doon. Nam nag fekkew ñu ko, ndax dafa taaru, ñu gëm ko, bëgg ko, suñu xol yi mu fees ci dell. Koo koy ku mat ki, ki nga xamante ni moom moo yar ki ñu doon, ki tax Seex Seydil Mouhamadul Moustapha Sy di bàkkook naan ko mam ja, mam ja, mam ja. Moom mi waxoon ne ko xasiir kañ nga may demal tool, tey tool wi naat na, ndax bu ñu xoolee ak Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy xam ne tool bi naat na. Sacré bonheur m'avait à chaque pensée à toi, l'érudition cosmique si Demba Bakary Karaman aram loo kuma cam leeru mam Sofeek mam Cheikh mi doon tey soxna Roqee Njaay sa mam xar yàlla si dibe xar jata sekk tiya sax sata sàll ma sa Njaay si Malick donay soxna Astu Kan Maram Salbe, Aminta Kan Maram Salbe, Fatma Kan Maram Salbe, Binta Kan Maram Salbe, Awa Cheikh Kan Maram Salbe si ciy gëm-gëm fonk l'homme droit, l'homme unique, l'homme seul, patience, compétence, légalité, ki tax ba ñu doon ki ñu doon, ba tax nag bu ñu am fierté ju mat. Kooko Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy, moom mi doon Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, moom mi doon maam góor ga ji mat ja, moom mooy bone kaara ja, moom mi doon baayam Al Maktoum, l'homme qui a répondu toutes les questions du monde, l'homme qui a réussi à résoudre tous les problèmes. Kookoy Bakary Karaman, Aram Lo Kumba Thiam, leeru maam Sofeek maam Cheikh. Salaam.
Ah, mu mel ni nag tey moom dañ fi jóge ak contentement bu rëy. Franchement, macha Allah, kontaan nañ trop. Doxandéem di leen jox dig daje ci beneen émission ak ci beneen invité, incha Allah. CCD TV, merci beaucoup, à très bientôt.
La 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 la. Cheikh Moustapha Sy Demba Xure jàmbaar ji, Cheikh Moustapha Sy Demba Xure jàmbaar ji, jàngal nga ñu, yar ñu, xamal.